Musiba naaru laay moo xew foofee ca diwaanu Notto Gouye Diama, muy l'accident bu metti bi nga xam ne am na ci tëli bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal foofee ca département Tivaouane daal njàqare ak tiis lañu yeewoo. Li nga xam ne moo waral accident boobee ba léegi indi ñu ci ay leeral. Ñaari doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci ay anam yu doy waar, ñeneen am ci ay gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu leen ci bërëbu fajukaay ya. Muy musiba naaru laay bi nga xam ne daal xew na foofee ca Notto Gouye Diama. Yeneen musiba naaru laay xewee ci diwaanu Oussouye, benn waay la ñu fekk ci biir këram ñu rey ko daal di koy daggate ci ay anam yu ñaaw. Musiba bi nag mi ngi xew foofee nag ci benn village bu ñu naan Loudia Joola ci département Oussouye la nekk. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal yeewu nañu ñoome ci njàqare ak tiis. Néew boobee nga xam ne fekk nañ ko ci bërëb boobee, ñu ne ab baykat la. Loolee nga xam ne moom moo ko rey nag, ñuy njort ni loxoy waa ji nga xam ne jot nañ ko teg loxo jugu ca, muy waajoo xam ne daal ginnaaw bi ñu toppee deret ja nag dafa dem ba jàll leen rek jëmale ci ki nga xam ne moom mooy waa ji. Ñu fekk moo sémmiñ ba yëpp ñu taq deret ba ni ripp. Ca noonee sax la ko enquête kat yi teg loxo ba yóbbu ko foofee benn bërëb ngir mën a wéyal enquête bi, xam nag ca dëgg-dëgg lan moo waral jéyee ju ñaaw ju ni mel. Ba tax na nag loolee sax moom la askan wa foofee ci diwaanu Oussouye di waxtaanee, picc yi di ko sabe. Waaye askan wi ni ñaawteef gu ni mel mosuñu koo gis ci gox boobee. Waaye nag ki nga xam ne jot nañ koo teg loxo, ñu ni loxoom takk na ca mbir mi ba ni ripp. Ci ginnaaw bi nga xamee daal ñoom enquête kat ya topp nañu deret jël ca la ñu dem ba nag gis waaja mu yorab sémmiñ toog ni mu gumu gaaral. Ci noonee sax la askan wi daw riir ci moom, ñu ni suruloon alkaati ya mu ñaaw. Ci ginnaaw bi nga xamee daal dañ ko bëggoon a pamti pamtee duma ko, waaye nag ñoom alkaati yi daal di ciy def ay intervention ba yóbbu ko foofee ca Ndungu Siin. L'enquête bi nag ñu ngi koy wéyale ngir mën a indi ay leeral ci li nga xam ne moom moo waral jéyee ju ñaaw ju ni mel. Ci mbiri Mara milliardaire la ñuy àddu ak leneen li nga xam ne xew na ci diwaanu Thiès. Enquête ba ñu koy wéyale ba division des investigations criminelles mujjee teg beneen waay loxo ci mbiri Mara milliardaire, ci mbiri góor jigéen ak yeneen yi ci law wàllante feebaru sida, wàllum Sénébar ak yeneen yi nga xam ne daal ngàll nañ ko ci seeni ndodd ba taxoon ñu jàpp waa ji nga xam ne da doon wuyoo turu milliardaire di ab sëriñ tariyaax. Ci ginnaaw noonee la ñu wéyal ab l'enquête ba teg loxo keneen ki nga xam ne daal dañ ko doon wër ci mbir mi. Moom waa joojee ni woon mër, alkaati yi defi pexe ba teg ko loxo, daal di koy toftal nag ci dossier bii nga xam ne daal moo ñeel boroom ñaari tur yi. Ca diwaanu Cap Skirring xaw tuuti jéye am fa moom foofee nag ci aéroport ba nag miir ba moo jékki-jékki rek daal di nërmeelu ci ay anam yu doy waar. Ñu ni miir boobee daal xaw tuut mu def musiba ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ab mbetteel la indi foofee nag ca gox ba. Askan wa tiit ba jaaxle di ñaawlu jëf joojee nga xam ne am na, di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi daal ñu daal di jël ay matuwaay jëmale ko ci miir boobee nga xam ne jamono ji muy daanu bu fi fekkoon doomu aadama mën na koo lor. Njàng ak njàngale ci wàllum baccalauréat atu 2026 ci diggante Pikine ak Guédiawaye, juróom-ñetti élèves daal nañ leen teg loxo ci wàllum tricherie mu jëm nag ci fraude yu jëm ci baccalauréat. Daal dañuy doon rek juróom-ñetti ñoo xam ne daal foofee ci diggante Pikine ak Guédiawaye dañ leen a teg loxo. Li ko waral rek moom mooy dañ doon tricher ci jamono ji nga xam ne ña ngay def épreuve yi. Enquête nag ubbi nañ ko mu ngir mën a xam nag réseau boobee dayo ba nu mu toll. Waaye nag kiñ ci njëkk a jàpp di ab xale bu jigéen boo xam ne benn airpodam la jëloon taf ko ci nopp ba, ca la ko surveillante ba gis, déglu ba xolom sedd ni ko taraw liis, daal di koy booleeg yeneen surveillant ya. Ca noonee sax la mbir ma daal di yegg ca loxoy takk der ya ba ab l'enquête daal nañ ko ciy wéyale. Ñoom juróom-ñetti ñëpp daal nañ leen tëj ci benn bërëb ngir mën leen a déglu na lu ñeel enquête ba. Ci tribunalu Ndakaaru la ñuy àkki ji ak benn ancien informateur police boo xam ne daal nañ koy bàyyi may ko afiya ci ginnaaw 6 at yoo xam ne defoon na ko ci kaso bi. Moom waajoojee liñ ko doon toppee rek moom mooy wàllum càcc goo xam ne da cee taftaloon fitna. Moom waaja nag doon liggéey ak alkaati ci ginnaaw ni nga xamee ni nag nattu dal na ko ba ñu yóbbu ko foofee ci nungu siin. Moom waaja nag ci ginnaaw 6 at bàyyi nañ ko mu ñibbi foofee ca Ndakaaru. Attekat ya nag ñu sukkandiku rek moom mooy amuñu ay preuve yu leer ngir mën a téye waajoojee foofee ca kaso ba. Pikine Géejawaay, alkaati yi liggéey fa liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal teg nañu loxo benn tailleur boo xam ne daal da doon njuuj njaaj di wuruj jaarale ko ci Facebook. Tailleur boobee da doon mbubboo jigéen, def profilu xale bu jigéen bu taaru, su ko defee muy nappaatu ay góor leen nax. Ba tax na nag moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ni def na ko ay doomu aadama yu takku, ci la ñu mujjee bu l'enquête nag daal di ko ciy teg loxo, muy rek njuuj njaaj ak wuruj yi nga xam ne doon na ko amal. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal liñ koy toppee bokk na ci usurpation d'identité. Moom tailleur boobee nag daal dinañ koy yóbbu foofee ca Nungu Siin. Ñeneen ñi ñu yóbbu ci Nungu Siin xewee foofee ci diwaanu Yëmbal, muy juróom benn doomu aadama yoo xam daal liñ leen doon toppee di foqateeg di nangu alalu jàmbur nag teg ko ci ab xoqatal bu sax dàkk. Foofee nag ca kanamu àttekat ba, procureur bu tribunal ba Pikine Guédiawaye daal di yokk ci xarmi karaw, dolli ci wàllum chantage, extorsion de fonds ak yeneen i infraction yoo xam ne daal ngal nañ ko ci seeni ndodd ci élément yu jiitu ci l'enquête boobee. Ñooñee nga xam ne nag daal nañ leen jébbal takk der yi, yóbbu nañ leen foofee ca Nungu Siin. Ñoom ñooñee nag liñ doon def rek moom mooy dañ doon xoqatal ay doomu aadama di leen laaj xaalis ci anam yu lëndëm ba weesu lool. Ba tax na nag mbir moomee nag ñoom alkaati ña ngi cee wéyale ab l'enquête ngir mën koo xóotal, xam ca dëgg-dëgg fa mu dalee ba fu mu yam. Dossier boobee ci diwaanu Yëmbal daal fa mu ñuy jëmee ndox amu fa. Ci ginnaaw bi nga xamee daal nee nañu ñoom juróom benn ci ñooñee nga xam ne jot nañ leen jàpp ci wàllum xoqatal, daal di leen yëbbal ki nga xam ne moom mooy procureur bi.
Ba ñeenti ca ñoom ñu ngi leen di duut baaraamu tuuma ci wàllum ngóor jigéen.
Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñuy revue de presse, ñi ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal. Kontaan nañu bu baax ci yéen. Di nuyu Bigué Diaw ca diwaanu Sébikotane. Su ma nuyoo Bigué, nuyu naa mbokk Sébikotane ak li ko wër yëpp. Bigué, namm naa la, naka activité yi? Noonu sax laay nuyoo sama doomu baay Yelli Fall, waalo waalo. Yelli, maa ngi lay ziar, bonjour. Pape Cissé, nuyu ko, Mor Cissé, Jaara Sey, Maguette Ñaa bëgg maafe, Teneen Diop depuis Gambie lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Teneen, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie yëpp. Moom diwaanu Banjul la nekkee. Pape Jara naka noonu mu nga ca Banjul, waaye nag Omar Ndiaye duñ ko fàtte, mu nga ca diwaanu Banjul. Saliou Dikko duñ ko fàtte. Abdoulaye Thiam moom it dañ koy fekk également ca Banjul, kon duñu jóge Banjul que ni coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adwa, moom it di ko jaajëfal bu baax. Gis nañu réaction yi, kontaan nañu trop. NSA Njaga Mbuub depuis Italie, ñu koy jaajëfal, di nuyu mbokk Italie yëpp. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu, moom it mu nga ca diwaanu Italie. Noonu sax laay nuyoo Serigne Ñaa bëgg ceeb. Serigne, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Xemes Jonn. Waaye tamit noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Xaadim Diop, Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Alaaji Sàll du ma ko fàtte. Waaye nag xel dem ci Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi duñ ko fàtte, maa ngi lay wax déwéniti Cheikh Kaw. El Hadj Bourama Sakho naka noonu, bonjour El Hadj Bourama. Malick Sy lañ koy fekk ca diwaanu Matam, foofee ca Seddo Sebbe lañ koy fekk, nuyu ko bu baax a baax, di nuyu mbokku Matam yëpp. Noonu sax laay demee ba diwaanu Bilbao, fekk fa Paco Diaz, nuyu ko. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Ami, bonjour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, di ko jox wàccu waayam. Alma Gueye, Alay English Club, ci kër gi la ñu bokk, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Bonjour Aboubacry Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck ci diwaanu Nimzaat, ñu koy nuyu, di nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Ndey Balla Ndiaye, xel dem ci moom, mu nga ci diwaanu Kaolack, moo ñu teewal foofee. Ndey Balla, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Ndey Balla Mohamed duñ ko fàtte, waaye nag Abdoul Samad Ndiaye moom it ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdoul Samad moom mu ñuy dégloo ba Paris, France. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, du ma ko fàtte. Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, bonjour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ci kër gi la ñu bokk ñoom it. Ni coow nag ba diwaanu Brésil, fekk fa Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, maa ngi lay nuyu bu baax Oustaz Medoune. Nuyu Omar Ndiaye, noonu sax laay nuyu Waly Ndiaye. Awa Ndaw duñ ko fàtte, bonjour Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pape Djibi Fall ca diwaanu Kébémer, ma koy nuyu bu baax a baax, sama doomu baay Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Gueye, bonjour. Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf, comment ça va? Ali Soare duñ ko fàtte. Ngañ Jaxumpa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon maa ngi lay nuyu, di nuyu waale mbokk Bawol yëpp. Xanaa kër Basin duñ leen fàtte, Amady Dieye duñ ko fàtte, Ndeene
duñu fàtte Ibrahima, ñu koy dalal jàmm bu baax a baax. Jatu Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaye tamit nuyu Massayer Ndiaye. Ma nuyoo Massayer, damay rek nuyu Oussou Marquinhos, nuyu Moussa Dia, moom it ci la kër gi la bokk. Seydina Omar Dieng bëgg mboroxe, Angélique Rama Lopi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Zaw si xaar duñ ko fàtte, Ivan Cavalo Dal Sow, Ibrahima Khalil Dia, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ni coow ba diwaanu Mboro nag, fekk fa Gas Ndoy, moom mi ngi dëppi Mboro, ma koy nuyu bu baax a baax. Ndoy et frère duñ leen fàtte. Li ma leen di wax rek sama gars yi, ku bëgg bâtiment bu dëgër daal, seeti Gas Ndoy. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Maysa Diop, di nuyu Chela moom tamit. Chela moom it daf ñuy dégloo ci diwaanu Mboro, foofee ca Daaru Xuddoos, ñu koy nuyu bu baax a baax. Chela, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Maysa Diop, Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàtte. Mor Yacine Diouf duñ ko fàtte, Dame Gueye, Fallou Jémé Boy Joola duñ ko fàtte, Lamine Ndiaye Saloum Saloum, maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie. Noonu sax laay nuyoo Abdou Dieye
Saw Kumba, nuyu nañ la, xam naa ni Kumba Saw lay wuyoo, ñu ngi lay dalal jàmm Kumba.
Di nuyu nag ñi nga xam ne dañ ñuy topp, waaye nag sama gars yi, ñu jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñuy actualité des faits divers. Lii lañ ñuy tàmbalee moom mooy ci examen yi. Ku ne xam na ni xale yi fi ne nii ñu ngi ci période baccalauréat, te liñ doon def nag moom mooy philosophie. Benn xale bu jigéen dañ ko ci jàppoon te da doon tricher, maanaam dafa jëloon téléphone portable am, scotché ko ci pooj bi. Su ko defee am na ci ay application yoo xam ni yaa lay doon, foofu lay dem, suñ ko lu mu gis rek fa lay dem xool ji ko pour répondre. Loolu nag sama gars yi lu doy waar la, waaye nag beneen mbir da ko gën a doy waar, ndax fi ne nii Ci ginnaaw bi nga xamee ni vigilance su surveillant yi tax nañu jàpp kenn ci ñoom, parce que yéenewuñu kenn ñu jàpp la, parce que amoon nañu habitude di wax ni tricherie moom jëmewul fenn kenn, parce que tout simplement li ngay tricher, soo ko concentré woon un peu di nga comprendre. Donc muy pratique yoo xam ne daal askan wu tardé moo la tardé. Xale bu jigéen bi dafa scotché téléphone bi ci poche bi, su ko defee luñ ko laaj mu dem laaj ko yeneen application yi, ñu tontu ko, mu bindaat. Mais lu doy waar liggéey kii, comment dire, surveillant yi tamit liggéey ci liggéey bu am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni surveillant yi def nañ seen warugar, jàpp nañ ko, jébbal ko ñeneen ñi nga xam ni ñoom la seen compétence yegg foofu. En tout cas ñu gisoon beneen xale bu góor boo xam ne moom it defoon na ko ay jamono, solu solu jigéen, dugg ci centre bi di defal examen corom. Mbir ma nag fa mu mujjee mujjut a neex, ndax waaja ci for nañ ci weewu nag ni corom ba trahir na ko ba wut far, ba wut jëkkër. Waaw, fi ne ni marié na. Comme waaja ak taarix, xam naa ni histoire moom du ko fàtte. Donc fu ñu waxee lu ni mel rek dinañ ko ci tuddaale. Moo tax def lu baax, def lu jub dafa gën a wóor, moo ëpp mucc daal. En tout cas xale bu jigéen bi moom yàq nañu ay examen. Keneen ki dañ koo jàpp, mais kii moom it beneen mbir lay la jëfandikoo ba léegi ci technologie bu bees bi, pas bu bees sax, mais ci technologie bi. AirPod ku nekk xam na ko. Xale bu jigéen bi di woyu ci turu S Jiba, moom ci boppam daal nañ koy teg loxo. Waaye nag li ñu koy toppee nag bi yoon du moom kese, waaye nag réseau boo xam ni ci wàllum tricherie la ñuy yëngu, waaye nag bu sophistiqué boo xam ni jëm nag ci baccalauréat bi nga xam ni ay candidats yu bëri bëri la ñeel. Ku ne nag ñuy xool sa mérite pour nga mën a jàll ca li nga xam ne mooy classe supérieure, maanaam jàll ci beneen cycle. Loolu nag daal dinay jur coow ca lycée Blaise Diagne la xewee, ndax Blaise Diagne ku ne xam ne dañ ko tuddee lycée foofee ca Ndakaaru. Lycée boobee nag foofu la coow lii tàmbalee. Ba tax na nag ñuy laaj lu jëm nag ci intégrité yu jëm ci examen yi ak méthode de fraude yi nga xam ni ba léegi xale yi ña ngi koy jëfandikoo, te bu ci ñëw rek raw morom ma. Xoola kee déguisé wu ci nekk jigéen, kii jël téléphone scotché ko ci poche bi, keneen ka moom AirPod bi la jël dugal ko ci nopp yi. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu yaakaaroon ni mbir mu ndaw la, yaakaar ne rek alerte disciplinaire bu ndaw la rek, dafa mujjee génnee feeñal réseau boo xam ni système la bu ñu organiser, boo xam ne système fraude la ca lycée Blaise Diagne. Candidat bi nag dañ koo jàpp flagrant délit, loolu lañ naan main dans le sac, amul weddi. Moom mi nga taf écouteurs yi ci biir nopp yi, muy écouteur sans fil yi nga xam ne moom la ñuy tuddee AirPod, di permettre muy mettre au jour benn réseau boo xam ne dañ ko structuré, teg ko ci anam, te tricherie rek mooy seeni affaire. Te ay doomu aadama yu bëri, maanaam ay candidats yu bëri, mujj gi seen loxo taq na ci, ak yeneen i complices yoo xam ne ñoom alkaati yi ñu ngi ciy liggéey ba léegi tegaguñ leen loxo. Sama gars yi, lii xam naa ne di ngeen laaj naka la demee, parce que scotch bi moom yëg ngeen ko, waaye bii dafa am ci àllarba ji 1er juillet bi 8 heures jotee pile ci suba. Kon xale yi dañuy commencé nekk ci épreuve yi. Ca nañu tàmbalee nekk ci épreuve français yi, nekk ci ba ci digg épreuve yi, maanaam benn candidate buñ naan AAS Jiba, am 20 at, moom ci boppam benn surveillante moo jékki-jékki di ko bàyyi xel, gis réaction am, gis gestam, di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel ba benn instant mu ñëw ba wiiri ci ginnaawam, taxaw di xool réaction xale bu jigéen bi. Mais nag bi mu xoolee xale bu jigéen bi, dafa mel ni kii daal am na lu muy def loo xam ne bëggul mu feeñ. Xam nga surveillante yi des fois, surtout ci jigéen ñi, mooy surveillante yi laay bëgg a wax, surveillant ay guerrier la ñu, waaye surveillante yi dañoo ëpp vigilance. Jigéen en général da ngay dégg sax élèves yi bu ñu naree am surveillante, da ngay gis dañuy siisu. Donc li leen di gënal mooy góor surveiller leen. Waaye nag surveillante bi ci boppam, bi mu jegee xale bu jigéen bi, dafa mel ni dafa dégg benn voix, dafa mel ni daal, dafa mel ni dafay dégg benn voix ci biir salle bi, ndax xam naa dafa yokk son wu AirPod bi, mel ni dafay dégg benn voix buy dicter ay réponses en temps réel quoi. Maanaam soo leen comprendre bu baax, immédiatement ci début épreuve yi, benn voix bu góor comme ça, xale bu jigéen bu takk AirPod, beneen góor nekkaat ci beneen bërëb di wax ak moom. Waaye nag loolu moo flagrant ba ñëpp dégg ko ci biir salle bi. Donc ñi ngi dégg xale bu góor bi di ko dicter réponse yi en temps réel. Moom surveillante mu jege si, ni muy gën di jege si, di déglu, di gën a dégg, mais mu leer naa ñi nii ñëpp di ko dégg. AirPod bi ndekete Daf ko connecté ci benn téléphone ci beneen, maanaam keneen di woote. Benn waaye ndekete moo doon guider candidat bi, di ko jox ay consignes yu leer naññ. Waaye nag surveillante bi dafa muus, dafa dégg, dafa jël AirPod bi, dafa yëkkati greffage bi rek yem ci AirPod bi, dindi ko, di déglu. Waaja moom it di def dictéem, di continuer di dicter, di dicter, di dicter. Xale bu jigéen bi deful réaction. Mu jékki-jékki ni ko: "Yaa ngi may dégg?" Ndeke boobu surveillante bi mi ngi déglu ak salle de classe bi. Noonu mu laaj ko ni ko: "Ndax yaa ngi may dégg?" Xale bu jigéen bi def réaction. Mu ni ko: "Soo ma déggee, tisoolil, sëqatal, ma xam ni de yaa ngi may dégg." Donc xale bu jigéen bi comme yorul affaire bi, moom it surveillante bi nii cell. Mu ni ko: "Léegi demal ci toilette yi, génnal dem ci toilette yi, ma xam ni yow la." Maintenant surveillante bi ci la ko dogee ni ko: "Yow, dégg naa li ngeen wax lépp." Candidat bi nag daal dinañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nekk ci commissariat bu Point E. Waaye nag bi ñu demee ba ci biir, dañoo gis benn réseau boo xam ne, sama gars yi, ku ci nekk war na laa tiital bu dee parent nga, muy benn réseau tricherie boo xam ne mujj nañ leen teg loxo. Ndax enquête kat yi déglu nañu AAS Jiba, moom nangu na ni moom ci boppam day tricher, moom nangu na ko ndax bett nañ ko, amatul lu muy wax. Waaye nag nee na lii du tricherie boo xam ne bu yem la. Nee na lii réseau la bu mag boo xam ne dañ koo coordonné ak yeneen trois autres candidats yoo xam ne ñoom it dañoo créer benn groupe Snapchat. Ñoom ñi nga xam ne jot nañ leen cee tudd di T Mbeng ak MK Thiam, ñoom ci boppam mooy lycée de la Fosse la ñu nekk. Waaye nag bu ñu demee ci FD Ndiaye, moom candidat la foofee ca université Amadou Hampâté Bâ. Kon xale yi dañoo tasaaroo ci centre yi. Investigation yi nag, ñoom alkaati yi wéyale ko, nekk ca, nekk ca ba mujj gi ñu teg loxo ñeent, ñetti ñooñu nga xam ne lim nañ leen ci seen centre yi nga xam ni fa la ñu nekk. Ñoom ñëpp ku ci nekk mi ngi téléphone portable am, te dañ ko doon tere, parce que ku ci nekk xam na ni avant examen yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi communiqué nañu ci téléphone yi niñ ko war a yoree, ci fu mu war a yem ak ñàkk gi mu war a ñàkk ñëw sax ci biir salle yi ak yëpp waxtaan nañ ci. Ba ni ku ñu fekk sax ak montre connecté, mën nañ laa génnee ci pom yi, mën nañ laa génne daal ci comment dire examen bi. Donc ñoom ñëpp ku ci nekk fekk nañ la ak benn portable ak AirPod ngir mën a di recevoir réponse yi nga xam ni ñi ngi koy doon dicté ci épreuve yi. Première audition yi, li mu wane rek, wane na ni lii am na volet financier, maanaam candidat bu nekk da ngay verser lu toll ci 19 000 ba 20 000 ci benn plateforme ba de transfert boo xam ni en tout cas maanaam ki nga xam ni moom mooy jot xaalis bi ba léegi leeralaguñu mooy kan, xamaguñu mooy kan, ndax enquête kat yi ci la ñu nekk. Ka leen kay jot xaalis bi xamaguñ ko, waaye tamit ñi ngay wër ki nekkoon au bout du fil, maanaam ki nga xam ne moom moo leen doon dicté. Moom ci boppam la ñu njort ni moom moo doon def loolu, mooy ki nga xam ne moom moo encaissé xaalis bi. Ñoom alkaati yi nag wéyale enquête bi, ndax suñu takk der yi, macha Allah, dañu xarañ, ndax lii ndekete mënoon nañ cee pare ba examen yi pare, parce que sax dañoo foog ni jàpp nañ ñëpp, mais est-ce que desul? Te examen yi mënoon nañoo dem ba pare, xale yi am seeni diplôme, dem ci yeneen i bërëb war faa liggéeyee, te amuñu compétence yi, te amuñu xarañteef gi war. Ñooñ daal jàpp nañ leen di wër ki nga xam ne moom moo doon encaissé xaalis bi. En tout cas diggante 19 000 ba 20 000 francs, xale yi moom lañ doon jéem a jëndee li nga xam ne moom mooy réponse yi ñu leen doon jox ci jamono ji ñuy def examen, muy ay réponse en direct yoo xam ne waa ji boppam moom moo doon jouer rôle central téléphonique ci wàllum njuuj njaaj. Mais xale yi doy nañu waar. Suspect yi nag ak investigation yi ñu ngi koy wéyale, ndax am na ci ñoo xam ne njort nañ ni seen loxo taq na ci, waaye tamit ñu ngay gën a xóotal dossier bi. Enquête kat yi li ñuy wax rek moom mooy système bi système la bu ñu togg la ba mu ñor xomm, maanaam dañ ko liggéey ba noppi, ku ci nekk ci ñoom ñu daal lay jox rôle ci diggante candidat yi ak candidat yi. En tout cas muy am benn cerveau externe boo xam ni nee nañu kenn identifié gu ko, maanaam am na ci koo xam ne mooy bopp bi. Kooku nag nekkul ci biir école bi, nekkul ci biir classe yi, mais dañoo njort ni mi ngi ci benn bërëb. Kooku nag moo leen di jox réponse yi ci jamono jooju nga xam ne ñu ngi leen koy laaj. Te foofu mérite lañ doon laaj, maanaam ku ci nekk ci yéen dañ leen jàngal pendant 9 mois, évaluer la, dem ba ci fin d'année bi ñu ni léegi dañuy def benn examen boo xam ne ku ko jàll da ngay mën a dem université. Xam nga ni jàngum université leneen la, donc boo fa ñëwee te ànd ak bagage yi war, da ngay dem foofu, da ngay mujjee rek traîner, parce que tout simplement dafa am lu mu laaj.
Donc base bi lu am solo la, moo tax surveillante bi tamit ñu koy tirer chapeau bas, di wax ne rek ñoom it ñu gën a vigilant, élèves yi tamit gën a xam ni examen du ay caaxaan, examen du caaxaan, da nga koy préparer, du da ngay jékki-jékki rek mu ñëw dal sa kaw. Nañu bàyyi caaxaan yi te jàng. Xam nga li gën a neex si àdduna mooy nga am sa diplôme, kontaan ni lii de virgule kenn langu ci, te nga fier ci, te nga mën ko wax à haute voix ak partout, parce que tout simplement ndam la def examen te tricher woo ci kenn. Loolu ça veut dire que liñ la doon xaaree yaa ngi ci. En tout cas cerveau bi nag moom ñu ngi koy wër, waaye nag recoupement yi tax na nag ñoom autorités yi ñu daal di am koo xam ni seen xel ñaaw na ci ñoom, ci moom trop. Waa ji nag mi ngi woyoo ci turu El Badji, am 19 ans. Moom ci boppam fekk nañ ko ca lycée de la Fosse, daal di koy teg loxo. Moom tamit njort nañ ni moom tamit en tout cas bàyyi nañ ko xel daal ci mbir mi. Xamaguñ nag rôle exact bi nga xam ni moom la doon def ci mbir mi, waaye nag moom ci boppam daal di nañ koy gi turam feeñ na daal ci waxtaan wi nga xam ni xale jigéen ñi waxtaan nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, parce que bi ñu leen téyee dañ leen doon enquête. Bi ñu leen enquêté nag, tur bi di El Badji, am 19 ans, moom laa leen di wax, moom moo nekk ci de la Fosse, ci la turam daal di jibee. Ñoom alkaati yi ñu daal di waaxu, ñoom it daal di koy jël boole ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ teg loxo. En tout cas muy mbir mi nga xam ni ci réewum Sénégal la xewee ci wàllum examen, te baccalauréat bokk na ci diplôme yi presque yi ngay tàmbalee xam ne nag yaa ngi jëm nag ci njàng mu kawe. Donc mu doon loo xam tamit lu am solo, lu symbolique la. Kon yaakaar naa ni façon bii moom du fierté ci réew mi. Kon mi ngi noonu sama gars yi, si ginnaaw suñu revue de presse li moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen wax ngeen di wéy di abonné, di partager, di aimer, su ko defee ñu gën a sawar. Jërë ngeen jëf, jumaa mubarak sama gars yi.